Waaw, am na solo trop ñuy waxtaan ci diine te bañ a saagante wala waxante lu ñaaw.
Kan moo fi saaga?
Waaw, non, du yéen. Man même kooku ànd ak man wala ànd ak Cheikh Mbacke Sakho warta wax lu ñaaw.
Waaw, mais kan nga dégg mu wax fi lu ñaaw? Wax ñu ko ñu gaaru kër ko
Waaw, li may wax du yow laay waxal, mooy maanaam képp ku ci dugg, ànduma kenn, Yàlla laa àndal.
Koo àndal yow? Koo àndal?
Wax ñu loolu de dafa Amadou, xaaral, Amadou, xaaral, balaa ngaa sori.
Kenn si ñoom yorut àjjana.
Live bi dañ ciy imposer respect.
Waaw.
Kon su fekkee dañ fay dégg ku saaga, dañ ñu naan diw saaga, ñu recadré ko.
Waaw.
Kan nga fa dégg mu saaga?
Mais saaga mënta weesu nga jël benn doomu aadama boo xam ne lépp lu muy wax mooy lu ko Yàlla wax loo, nga ne ko moom dajal la. Loolu laa xamul ndax lan la loolu lu muy
Yàlla Yàllaa ko wax loo.
Kon de kooku ab yonent la moom.
Dafa def waxu yonent la. Mais lépp lu ko Yàlla wax loo ko, yow moom nangu yonentam yow.
Déedéet, kii da koo jegewul sax. Daa Cheikh Mbacke Sakho daa mën a nekk yeneen yow. Da ko mën a nekk.
Yow li ko Yàlla wax loo ko wax.
Déedéet, li Yàlla wax lay ma ne day jàng ci téere bi wax la. Yow bi ngeen di ñëw émission, maa ngi leen di seetaan, da ngaa bind ci papier yu bëri, maîtriser woo téere bi. Moom lépp mu ngi ci bopp bi, yaa ngi dégg, te mënoo dindi dara ci li mu wax. Bi ma ko dégloo, am naa beneen kilifa bi ma doon jéem a dindi ne ma moytu ma waa ji, mais bi mu toogoo defe ne sa waa ji maîtriser wul téere bi, mi ngi nii bind lépp, question bi yëpp da koo teg. Te Cheikh Mbacke sax waa déglu rek, Cheikh Mbacke Sakho léppam mu ngi ci bopp bi.
Déjà gis nga xam nga damay déglu rek da ngay yéeg, xam nga li ngay wax benn sens amu ko.
Dina changer sujet bi.
Mooy yow da ngay wax ak ñoo xam ne ku ñëw xam naa kenn seetaloon débat bi. Kon de un yéeg nga dëggalal sa bopp. Am na question yiñ fi posé, tontul fekkee dëggal nga sa bopp, pare nga tontu question yi ñuy laaj, moo gën ngay wéeri di wax leen waxuñ leen. Bu fekkee da nga ni dajal boobu moo la metti, ki tax ki ne yonent Yàlla man lantinoor la, ban manque de respect moo ëpp loolu? Yonent bi Yàlla yónni nga koy dóor ak lantinoor, kooku mooy respect? Yonent bi Yàlla yónni nga taxaw ne kenn waru ko bëgg, loolu mooy respect? Li bi ma demee, li ñu soxla, soxlawuñu li ngay wax, amul benn sens. Yéen seen problème mooy boo leen yéegee fekk fi débat, da ngeen mënul tontu loolu, moo da ngeen ubbi beneen bunt. Question nga fekk, bu fekkee mën nga tontu question xayrun, fekkee mën na tontu question nag, yaa ngi Moustapha, yéen a ngo yaa Moustapha.
Ok, jërëjëf Oustaz Aba. Xam nga Oustaz Aba dafa am ay yu bëri bëri yu ñu jël temps leeral ko ci xikma. Léegi nag dañoo bëggoon nga ñëw ñu ci loolu, ndax Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam mii nga xam te ni Yàlla moo ko yónni, am na sañ-sañ leeral ci diine ji wala waru cee leeral dara? Yow ak man ak moom ñoo ci yem. Loolu lañ bëggoon nga ñëw indi ñu ci ay leeral. Mën nga bi sa micro.
Ay génn day wax.
Salaamaaleykum.
Waaw, Oustaz Atoumane. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Bisimilah, ñu ngi lay dégg. Amadou, ubbi sa micro.
Daa mel ni ñëwul de.
Ñëwul kay, ñëwul de.
Man de dama ko bëggoon a laaj rek, alquran jii nga xam ni nee na moom la Mbàkke Sakho di wax te Yàlla ko wax loo.
Wax dëgg Yàlla.
Ci wan làkk la ko Yàlla wàcc? Ndax bu dee ci arab la, benn Mbàkke Sakho déggul arab. Jour bi moo ko ci tiiñalee nag, gis naa ni am na kum jël ku koy jàngal cours particulier këram arab. Mbàkke Sakho làkk wii di luxal arabiya nga xamante ni mooy làkk wi taawu alquranul karim, suñu borom wàcce ko ci. Mbàkke Sakho mënu cee construire une phrase correcte, li ñuy tudde tarkiibu jumla, mënu ko. Arab dégg ko, xamul maanil xuruuf. Kon lu fa sës, traduction fa sës, traduction rekk fa sës. Ñaareel ba, keroog laaj nañ ko diggante dama jàng ci alquran min bayni aydihim saddan ak suddan, ban moo ci wér? Ndax loolu bu ko wér, bu mu ci wéral rek dugg ci toxal ci sunna. Maanaam riwaayaat yi Warsh ak Xafs, Qaaluun ak Shu'ba, riwaayaat yooyu nga xam ni mushaf yi sax bokkuñu seeni mbindiin. Boo demee ci rasmu usmaani, ni ñuy rasme ci Warsh bokkul ak ni ñuy rasme ci Xafs. Njàngin yi bokkul. Ana ban njàngin ca baax, ban moo ci alxuraan ji Yàlla wàcc? Ñaar muy mën a am, mu ne benn baaxu ci. Bu boobaa moom Sànni na lépp lu mu yoroon, wala mu ne bii moo baax, bee baaxut. Bu boobaa lam doon sànni ca loxol ndeyjoor, jëliwaat na ko ci loxol càmmoñ. Mooy lan? Al isnaad, mooy sunna sam doon dajji, ma ngi koy jëlaat. Maanaam gis nga yonent bi saa sallam ni soñ borom jële turam wi taqale kook turam ba boo ne ashhadu an laa ilaha illa allah, doo ca mën a teg leneen lu dul ashhadu anna muhammadan rasulullah. Noonu la jële alquran ak sunna boole leen ba nit ki mënta wax ci alquran te àndul ak sunna, mënta ne. Saanis nay ni is huma fil gaar, mënoo leen a teqale. Gis nga ñu baree bari bi Mbàkke Saaxo di door a tàmbali, dañu ni woon jarul tontu ndax kii yëfi dofam yi kenn du ko ci topp. Ma ni leen baax na, dana am ñu ko ci topp de, ndax lépp luy taxa nit topp Iblis, bu dee bàkkaar yu bari, bu dee doyee di, bu dee lu mu mënti doon, mi ngi ci biir nit ñi. Xam nga kii ñëw nar koo jëlal tànk di metti lu dajjaal giñ koy tuddee, te dajjaal ci Mbàkke Saaxo aw tagg la. Jëmm ju mel ni Mbàkke Saaxo tudde ko dajjaal aw tagg laa ko gise man. Mbàkke Saaxo romb na dajjaal di wéy. Oustaz Aba laaj ko laaj bu pertinent bii ni ko bu fekkente ni loolu ngay naqarlu, nan ngay def waxi Mbàkke Saaxo jëm ni yonent bi saa sallam ab lantinoor la wala kenn waru koo bëgg? Na tontu foofu, na tontu foofu.
Ok, mu ngi dégg de, dëgg yàlla mu ngi dégg bu baax a baax, moo ngi ci kaw.
Ku may moom mu tontu, mu ñëw tontu.
Ay ca na ñëw, ñu ngi koy xaar.
Amadou, bismillah, mën nga ubbi sa micro de. Invité naa la pour nga ubbi sa micro. Amadou, bu fekkee yaa ngi ñuy dégg, ubbil sa micro. Xam nañ ni yaa ngi fi kay, ubbi ko benn noonu rek. Lii de mujj naa metti, yor sa pas-pas, nit ñi toog di ci waxtaan, amoo fitu layal ko.
Oustaz Aba.
Waaw, ci la.
Waaw, laajal ñu ko fa lamma qada zaydun minha wataran. Zaydun moom mooy kat?
Wax dëgg.
Zaydun mooy kat? Loolu Mbàkke Saaxo war na cee ñëw. Ak minha googu, damir ji ci kan lay dellu? Fa lamma qada minha zaydun wataran zawwajnaakaha, kooku yàlla ni may naa ko yonent bi, zawwajnaakaha, kooku mooy kan?
Mooy kan?
Yooyu sunna rek a koy lijjanti.
Wallaahi, wallaahi.
Sunna rek a koy lijjanti.
Macha Allah.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Asila yi taxaw ci kanamam di ko xaar, nga xamante ni dañ koo xatal buntu yëpp, dañoo bari.
Wallaahi dafa bari, wallaahi bari na.
Moom nan la def ak salaatul janaiz, jullee néew?
Da koo weddi.
Nee na kenn du jullee kenn.
Nee na wérul.
Ah, nee na wérut. Waaw, benn mbugal a ngoog bu rëy. Kon ñoom daal seen
Boo leen defee nii, gars yi du ñuy yëg de, gars yi du ñuy yëg, day metti ci ñoom trop, foog ñu def leen ndànk-ndànk.
Doy na waar kay.
Wax dëgg yàlla, ko nga yor sa pas-pas ni mooy dëgg, ñu ubbi la live ni ñëwal nga layal sa pas-pas boobu. Jox la heure bu doy pour nga layal sa pas-pas. Nga daw. Yéen seen live yooyu, ngir yàlla di leen ci may temps bu toll ngeen xool live Mbàkke Sakho yi, wax leen ko rek ngir yàlla may ñu temps bu daw rek ñun.
Buñ ko defee duñ ko defaat de.
Duñ ko defaat, yow boo commenté sax ñu bloqué la. Kon doo yëg.
Buñ ko defee duñ ko defaat.
Wallahi, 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 doy na waar, doy na waar.
Waaw Amadou, ubbi nga sa micro, bismillah, mën nga ñëw. Non ki Amadou, baal bind bi ngay bind ci suuf tey wax ci kaw. Noo mën a neen si yonent bi la ñuy jaamu, yow yaay nekk ci kaw, ñu yégal la nga war a wax, waxu ko dem ci suuf.
Amadou, Amadou, Amadou.
Allo, salaamaaleykum.
Amadou, yaa ñuy dégg?
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Yow rek la ñuy déglu, ñëwal.
Waaw, maa leen di ziar. Léegi ci naka ngeen may dégloo? Question bi lan la ak lan la? Man jama jàpp ne oustaz bi lañ war a laaj muy joxe ay tontu, parce que ñoom la yàlla jiital, ñëpp ñu xam-xam waruñoo xamal. Waaw, bu nekkee léegi imam bi day féetoo ginnaaw.
Léegi yow yaa waa yow tam.
Imam bi daa bëgg a taxawee ginnaaw, ñun ñu taxawee ci kanam.
Amadou, Amadou.
Waaw.
Amadou, da ngaa ñëw fii saxal say mbir. Oustaz boobu ba léegi mu ngi wax.
Waxal ci li mu wax wala dégloo ko woon bi mu doon wax kon.
Déglu ma ko parce que man dama jàpp ni ab oustaz moom moo ñu war a xamal, moo ñu war a jàngal.
Moustapha, mu ngi noonu.
Yo Alamine, mën naa la bàyyi kay nga continuer. Léegi oustaz dafa am aay yu bëri bëri am te ne da koo jàng ci xikma. Léegi bokk na ci aay bii ma la tafal. Maanaam pour Mbacke Sakho Dajjal bi tuuti à côté ndax ngeen mën ko gis bu baax a baax a baax.
Waaw, mais te nga rafetal baat bi, kooku jullit la boo xam ni maanaam Téere sunu borom mu ngi ci dënn bi, xoola, déglul.
Non, non.
Moustapha.
Xoola, téere sunu borom mu ngi ci dënnam.
Moussa Amadou.
Waaw Amadou, yow da Amadou dafa
Amadou. Mbacke Sakho ab dajjal la, ab dajjal. Da nga ko bëgg a dégg ci beneen baat.
Mais loolu yow sa wax la rek, yow say wax la, mais
Déedéet, ay jëf la moom moo ko
Lii de mën nga cee wax, waaye ñëwal ci lii moo gën. Ñëwal ci ñëwal ci aaya bi moo gën.
Amul fenn fu ko Yàlla waxee, amul fenn fu ko Yàlla wax.
Ñëwal ci aaya bi ngir Yàlla moo gën.
Waaw, léegi yow
Ci boole ragal Yàlla moo gën.
Waaw, ok, jërëjëf. Waaw, garaawut. Léegi yow ñëwal ci sujet bi nii, ndax xikma saa yi ñëwee rek moom maanaam benn mot bi lay signifié wala am na yeneen mot yu muy signifié? Amadou, yaa may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Ca bismillah, bu fekkee la question bi leerut mën nañ ko gën a posé waat.
Question bi leer na, mooy yéen seeni question ngeen yor di laaj, mais kenn du leen laaj. Si je comprends noonu la demee.
Mais boo tontoo ba pare Bu la neexee nga laaj.
Waaw, non, mais loolu mën naa cee bañ a tontu parce que comprendre naa nu kii bi débat bi demee, maanaam oustaz kenn du ko laaj, moom mooy laaj.
Non, enquête ni nga ko laaj kay, loolu laa la wax. Boo tontoo question bi ñu la laaj ba pare.
Déedéet. Déedéet. Man li ma xamoon, man oustaz yi ma xamoon mooy ñu axlu sunna mooy Ababacar Sall ñu fi nekk.
Bu la neexee nga laaj. Waaye yi nga xamoon daa wuute. Xam nga dafa nànk non.
Ñooñu da nga leen di laaj ñu lay tontu parce que ay borom xam-xam lañ.
Amadou, bu kenn tëj micro bu kenn tëj micro bu kenn tëj micro.
Waaye déglul rek, déglul. Axlu sunna ñu ci mag man xam naa leen, samay waajur a ngi ci sax.
Non, yow yaa déglu. Non, Amadou, Amadou, Amadou,
Axlu sunna ñu ci mag samay waajur a ngi ci, mais da nga leen di laaj ñu lay tontu.
Ah kon de Amadou Waaw, déglu ma wax Mais Amadou, xanaa di nga déglu Yow Amadou, Amadou, déglu ma rek, defal ndànk.
Mais pas ñoom ñu ñëw naan la yow mi amul xam-xam yow la ñuy laaj. Yonent bi dañ koy laaj muy joxe ay tontu.
Amadou, Yàlla Amadou.
Waaw.
Amadou, mbaadu laaj ne laaj daa metti ci yow moo tax bëggoo tontu. Yow ne nga yonent bi
Du question daa met, man maa waroon na laaj, noonu la waroon a demee.
Amadou,
Moo question bi dafa tourné, débat bi moo tourné.
Da cee xamul dara, da cee xamul dara.
Du question
Amadou, Amadou,
Munoo wax ni xamoo ci dara rek.
Non, débat bi moo tourné.
Amadou.
Non, man li ma ci metti rek, lu ma ci metti mooy téere Yàlla bu ñu naan leerul, man moo ma ci metti man.
Waaw Amadou kay Amadou.
Man looloo ma ci metti. Dama naan man ñeme naa taxaw ne leeru ci man, waaye téere Yàlla leerul, loolu nit waru koo wax.
Non, bu ko
Man mën naa taxaw ne man leeru ci man, sama xam-xam mayuma ko, waaye taxaw naan téere Yàlla bi leerul.
Sa xam-xam nag ba nga amul xam-xam naan lii am na leer na ak leerul, kon waroo fi ñëw fii naan da ngay
Lan mooy xam? Déggoo ma la, man déggoo ma la, fen jaralu ma ko, maanaam may wax xam naa lii te xaw ma ko, fen jaralu ma ko.
Waaw Amadou, kii du déglu.
Waaw, wàcceel kii waaye ci dëgg dëgg kii am
Amadou, comme téere Yàlla bi leer wax ñu kan mooy
Bu ko wàccee.
Amadou, Amadou.
Salaamaaleykum.
Tëj naa micro am, continuer, xaaral mam say après nga ñëw incha allah. Oustaz Atoumane, bismillah, mun nga ñëw.
Waa man kay dama ko bëggoon a laaj rek, comme téere Yàlla bi leer na naññ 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 ba soxlawuñ yonent bi saa sallam di intervenir, nañu wax Zeydun moomu mooy kan? Fa lamma qada Zeydun minha wataran, kan mooy Zeydun? Na ubbi micro am tontu ñu lool rek, bu ko defee ñu jàll.
Acca, invité naa la nga ubbi sa micro, yow la ñëpp a déglu na. Bismillah.
Lépp loo bëgg a laaj ci téere bi te nga bëgg mu am lu la leer, boo fi dugalee Cheikh Mbacke Sakho dina ko leeral.
Wallahi amul fi ñëw fii.
Buñ ci boolee yar rek dina ko leeral.
Yar yow xam nga ne fii kenn du fi saaga. Mbacke Sakho amul fi ñëw fii.
Déedéet, mais Mais man oustaz bi damaa ruus sax ma gisee ci kaw profil ñu bind ci dajjal, man damaa ruus parce que moom warta woowee
Man maa ko bind.
Moustapha Moustapha
Cheikh Mbacke Sakho dajjal.
Waaye saa da nga ne
Moustapha, est-ce que doo ko tegal fii fi waa ji doon waxoon ne Mbacke Sakho dafa daw, est-ce que doo ko tegal?
Ah non, kii kon dañuy génne sujet bi. Ñun lu ñu bëgg mooy kii laaj na booba léegi, nee nañ ku nekk dañ ko war a laaj. Moom laaj nañ
Man dafa am lu ma bëgg a laaj, dafa am lu ma bëgg a laaj, may leen ma laaj ko wala su dee bugg leen ma laaj.
Balaa ngaa laaj. Man tëj naa
Moustapha, bàyyi ko mu laaj, bàyyi ko mu laaj.
Non.
Non, ñoom xam nga ñoom dafa am système bu ñuy jël, mooy dañuy ñëw fekk fi sujet, mënuñu see tontu, ñu bëgg a génn sujet bi nekk ci leneen. Sujet bi kay yow alxuraan leer na, soxlawul tafsir. Benn aaya lañuy laaj, benn aaya ñëwal, boo ñëwee ci aaya pare, boo neexee loo neex mën nga ko laaj.
Tontul laaj bi ñu la laaj ba pare, xanaa au moins di nga mën a tontu ci aaya bi nag. Yow alxuraan leer na naññ, ci moom képp ngay dellu, ñu laaj la ke li ñu laaj war nga cee mën tontu. Bismillah, yow lañuy xaar. Ubbi sa micro. Ne ubbi micro bi ku ko rey la yemale fi nekk, ndax laaj yi ngeen ko laaj.
Bii de sëriñ Mbàkke Sakho sax mënu ci dara.
Waaw.
Mënu ci dara. Mbàkke Sakho mii mu naan bu fi duggoon dina leeral. Défier naa ko débat public, ma ni ko xoolal plateau télé bu la neex, bu fekkente ni dañuy jënd plateau maay fay.
Est-ce que
Ci 5 minutes Dinaa wan Sénégalais ni la yéen yow ci kiifar nga nekk Mbàkke Sakho. Li nga nekk tudde ko lu la neex ba mu des lislaam. Mu lànk ba tëdd ca naaj ba. Mi ngi may dégg live bi, dina ko dégg, dina ci jot.
Waaw, bu soobee Yàlla lii naa ko dagg de, lii nii bu soobee Yàlla naa ko dagg, ñëpp jot ci.
Ñëpp a ci war a jot. Maa dugg ci privé, envoyé ko message vocal ni ko invité naa la débat télévisé boo xamante ni yaay tànn sa plateau, bu dara desul lu may laaj fay dinaa ko fay incha Allah. Ñu débat, ma xamal nit ñi ni yow li nga nekk tudde ko lu la neex ba mu des l'islam, c'est tout sauf l'islam.
Wallahi tamit dëgg.
Man lu muy leeral, lan la fi leeral?
Du mës a ñëw de. Mbacke sax xam na ñi muy waxtaanal.
Doful.
Amadou, di nga tontu ci laaj wala mënoo tontu ci laaj? Soo mënta tontu rek nga ne mënumaa tontu, ñu dem ci keneen.
Amadou, dégg nga laaj bu baax. Suratu Ahzab la aaya bi nekk. Fa lamma qada zaydun minha wataran zawwajnakaha. Zaydun mooy kan? Ndax nit la wala jinne wala malaaka? Bu dee nit la mooy kan? Bu dee jinne la mooy kan? Bu dee malaaka la mooy kan?
Mënuma tontu ci laaj bi, mais dama ne dafa am lu ma war a laaj.
Alhamdulillah.
Dafa am lu ma war a laaj. Bu dee yéen mën ngeen koo tontu, ngeen tontu ko. Ñu leeral.
Subhanallah. En tout cas daal leeral nga de, mënoo tontu laaj bi, kon baax.
Non, mënuma tontu ci laaj bi. Te pour mu wax la dëgg, bañ a fen, maanaam bañ a def ni ñenn ñi def di fen rek, mënuma.
Waaw, jërëjëf kon.
Alxuraan leerul?
Non, alxuraan leer na, mën naa bañ a leer ci man. Man mii ñeme naa taxaw taxawaay boobu, mais taxaw daan alxuraan leerul, man du ma wax loolu.
Kon yow soxla woo leerul yonent bi, kon yow mi leerul ci yow.
Non, yenent bi alxuraan a ko dëggal. Yenent bi su ma ko gëmee ne am na sax, alxuraan moo tax ñu war a gëm
Yow léegi yow ku lay leeral yow?
Ah.
Yow ku lay leeral léegi comme leerul ci yow?
Su may leeral mooy yow mi toog foofu yaa ma war a leeral, wala keneen ak keneen jàngal ma ne ma nii lañ koy leeral mu leer.
Waaye yonent bi, waaye waroo yonent bi.
Yenent bi.
Léegi man am naa sañ-sañ ci dee loo xam ne yonent bi sañu ko.
alxuraan Alxuraan moo dëggal ni yenent bi am na. Su du doon alxuraan kenn du gëm yenent bi am na.
Pourquoi nga yow nga jox ma yow sañ-sañu may leer, ma leeralal la, te yow nee nga yonent bi war laa leeral yow?
Mais yenent bi bam yenent bi ku la wax yenent bi du leeral?
Ah, yéen loolu fi weddi yéen.
Non, c'est que man dama koy déglu, di la déglu, di déglu keneen. Ànduma cee kenn, ànduma cee kenn, mais am na ay points yu ma ko déglu moom ma ànd ak moom.
Ba yonent laa la wax.
Dafa am ay points yu ma ko déglu ma ànd ak moom, ma am point yu ma lay déglu ma ànd ak yow. Maanaam kenn si yéen jaamu ci kenn. Yàlla laay jaam.
Amadou.
Waaw.
Boo bëggee sa diine jooju Yàlla sàmmal la ko, Yàlla sàmmal la sa pas-pas ci lislaam.
Amin.
Boo ko bëggee, di nga sori Mbàkke Saaxo ak lu nuru Mbàkke Saaxo.
Ah, man de kon xanaa ma sori alxuraan, parce que moom alxuraan lay wax. Ah, da nga bëgg wax ma sori téere bi, téere bi ma koy dëpp ma.
Oustaz Aba waxul alxuraan moom.
Muy wax alxuraan, bu waxee alxuraan du ma ko wet, dama koy déglu. Kon léegi man
Kon yow comme moom alxuraan lay wax dala, kon da ngaa gis alxuraan julli ñaari rak.
Loolu xam-xamam la, moom moo ko demee. Man maa ngi julli ñeenti rakk ba léegi, loolu laa fekk, loolu laa xam, loolu laa kii. Waaye nag li mu wax am na lu mu wax, nit sa diine mun nga ko seetantal.
Damay Kon yow kon nangu nga ni loolu newu ci alxuraan.
Loolu ne alxuraan lu ci nekk ñaari rakk lañ ci mën a julli, loolu moo ci nekk. Li mu wax loolu moo am bi fu mu ko laaj loolu lañ may wax. Nee ma alxuraan ñeenti rakk kenn du ko ci
Waaye yow yaa ngi tuumaal sa bopp de.
Waaw.
Yow dégg nga yow ñeent ngay julli pare nga gis lu gën a leer nga bàyyi ba léegi bàyyi woo ñeent yi.
Li tax bàyyi ma ko mooy li ma li non li ma li
Oustaz, moom nañu wax alquran fan la waxee ñeenti rakk.
Léegi léegi fan la alxuraan wax ñaari
lii lu ma judd
Alquran fan la waxee ñeenti rakk?
rakk yu leer? Bismillah.
Lii dama judd, lii dama judd fekk ko.
génn aaya. Dégg nga damay la wax yu leer. Léegi ban aaya la alxuraan wax ne julli ñaari rakk la? Comme nee nga leer na.
Waaw.
Kon dèjà xam nga ko, ndax yow bu la convaincre rek jox na la kon preuve yu leer nañ ni aaya bi moo ko jàngale. Kon ban aaya moo jàngale julli ñaari rakk?
Day jàng di fi, day jàngale di firi mu leer.
Damay la yow ban aaya la la convaincre ci julli ñaari rakk yow, ban aaya?
Julli ñaari rakk yi, bu dugg ci détail boobu, man nekkuma ci loolu, maa ngi ci julli ñeent rakk yi. Bu
Yow xoolal ma ni yow yaa ngi wax di sa bopp.
Non, weddiwuma sama bopp de. Dama ne la dama ne la fi ma laaj fépp fu ma laaj Non, damaa laaj.
Yow léegi léegi julli alxuraan julli la jàngale ñaari rakk la jàngale moo gën a leer. Léegi waxaat nga génnaan nga ci nee na yow man new ma ci loolu, maa ngi ci ñeent rakk.
Non, Déglul, laaj naa oustaz bi nga xam ne ahlu sunna la boo xam ne ci yéen la.
Bi maanaam wax dëgg yàlla sëñ bi yow da da
Nee na ma nee na ma njàpp bi alxuraan jàngale ak njàpp bi ñuy jàpp du benn. Lépp ja dama ko laaj.
Yow xool fi ngay tëbbi daal, fi ngay tëbbi daal.
Da ngay dugg fii pare goo nga génn foofu, laal fee, laal fee, laal fee. Lii lañ leen naxee yéen.
Non.
Da ngay teey.
Déggoo li ma la wax, oustaz bi wuyoo oustaz bi yoo ahlu sunna bi ne ci yéen moo ne ma njàpp bi Yàlla jàngale ci téere bi ak njàpp bi mu jàppee du benn.
Damay la damay la li ma Te ngaa déglu.
Amadou, Amadou, yaa ngi may dégg? Amadou, yaa ngi may dégg?
Allahu akbar.
Amadou, yaa ngi may dégg? Amadou dafa mel ni jàmbaar la, mu ngi may dégg.
Léegi yow bu nekkee Cheikh Mbacke Sakho am na lu mu wax ci téere bi lu du muyoo ak lu Yàlla wax, wax ma ko ma dégg.
Amadou.
Mooy Lii ma la njëkk a wax, da ko génneel ko sa Alxuraan karim, julli ñaari raaka yi.
Amadou, yaa ngi may dégg?
Julli ñaari rakk, laaj naa ko ñetti nit, nee nañ ma ñeneen ma Yàlla amul fu mu jàngale ñeenti rakk ñuy julli, amul fenn ci téere bi.
Non, loolu
Damay la julli ak ñaari raaka yi mu wax ci Alxuraan la, fan la ko Yàlla jàngale? Comme léegi Alxuraan lay wax, yow yaa ni moom Alxuraan lay wax. Ñun dañu ne Alxuraan ak sunna. Kon ñun waxuñu Alxuraan kese, moom moo ni Alxuraan kese, mu saxal ñaari raaka ci Alxuraan karim. Kon moom moo indi preuve julli ñaari raaka ci Alxuraan karim, fan la ko Yàlla wax?
Moom jox na la preuve.
Ak nee na booy julli, même ñëw rek, ak nee na booy julli allahu akbar yi commencé, ban aaya la Yàlla wax ne booy julli allahu akbar moo commencé? Comme nee nga moom Alxuraan lay jàngal, lépp lu wax Alxuraan la. Léegi génne ñu ban aaya la ko Yàlla wax.
Wax na la ko, waxaat na la ko, def na ko ay vidéo leeral ko.
Muy Alxuraan waxaat la ko mooy lan? Yow xamoo ko yow.
Yow yaa ngi toog ak moom, yaa ngi toog ak moom émission, maa ngi lay seetaan.
Amadou, Amadou.
Man mi képp ku Yàlla may ci diine nga mën a jàngale tam, mais man boo leen ne dajaal la, man loolu laa mënta gëm voilà.
Amadou. Amadou, may ma deux secondes, Amadou, may ma deux secondes. Waaw, may ma 2 secondes, Amadou, ngir Yàlla.
Mbacke Sakho romb na dajjal lañ la wax. Mbacke Sakho raw na dajjal.
Non, sëñ bi Seet ci Yàlla moo gën nga sa bakkan boobu nga topp. Seet ci Yàlla.
Yow yaa war a seet Yàlla ci yonent bii nga sobental.
Parce que sa bakkan googu damay ragal nga wax loo xam ne mën naa rotal suñu borom ba mu yóbbu la feneen foo xam waroo faa mën a dem.
Yi muy wax nii
Seet ci Yàlla ngay wax
Yow
Léegi
bu baax.
tontul ci tontu yi rek nag.
Amadou, Amadou, yaa ngi may
Ah.
Seet leen ci Yàlla parce que diine bi, lu tax ñun ñu xaaj suñu diine laa xamul la moo tax ñun ñëpp ñu xaaj suñu diine.
Amadou, yaa ngi may dégg? Amadou, yaa ngi may déglu? Amadou, ndax yaa ngi may déglu?
Xaara, xaara, Amadou, xool Abou Albane, même rek ma leeral ko leen après nga ñëw, incha Allah. Amadou, xam nga li nga def yow dafa garaaw. Ndax yow da ngaa taxaw fii ni Mbàkke Sakho alxuraan lay wax.
Waaw.
Yow nga taxaw fii ni Mbàkke Sakho lu mu wax indi na ci ay preuve.
Waaw.
Mais li gën a garaaw mooy alxuraan ju leer nañ, yow nga taxaw fii gëmloo nit ñi ni yow gëm nga ni ñaari ràkk la alxuraan wax, waaye la alxuraan wax mu leer nañ nga ba ko fa def ñeenti ràkk. Subhaanal malik.
Lii lu ma juddu fekk la ba keroog.
Non, Amadou nag, boobu léegi man wax ma dara, même 30 secondes sama pare, après nga ñëw.
Maa ngi jégg.
Wallahi al azim, su ma gëmoon ne lii ma nekk du dëgg, dama ko naan ñukk ba. Man dërëm wax nettal sama histoire fa ma jaar ba jaar ba nga xam ne alxuraan képp laay topp ak sunna képp laay topp. Damaa demoon te la ma nekkoon gis ni doyatuma, ma ba ko topp alxuraan ak sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon yow bu fekkee li nga wax dëgg la ci yow, kon bu fekkee yaa ngi julli ñeenti rakk, kon da nga ne alxuraan ji benn soit dafa leerut moo tax ngay nga gis fa ñaari rakk ba ko fa, wa ilaa nga ne alxuraan ji leer na, waaye yow kon yaa ngi def lu alxuraan tere, mooy nga gis fa ñaari rakk ba ko dem julli ñeenti rakk. Bu ci mën doon benn baaxu ci yow. Léegi nag mbaag sax wala xad aataynaaka sab'an minal masaani wal qur'aan azim googu muy wax, soo bëggee mun naa indi traduction bi teg ko fii, ñëpp xam ne amul sax amul benn rapport ak julli. Li ma lay demandé nag mooy nga suivre ma man mii, incha Allah rabbi, chaque lundi ak chaque jeudi 22h30 heure Sénégal, saa jotee dañ teg fi vidéo Mbacke Sakho, xool dem indi traduction bi en français, ñëw jox Oustaz Aba mu leeral nañ ni kii li muy wax daa wuuteeg alxuraan, chaque lundi ak chaque jeudi. Te live bi nii, ku bëgg ñu yéegal la, ku dul saaga ndey rek lañ fi dul yéegal.
Ah, man de du ma saaga.
Waaw, non, maa bëgg rek dafa am ñuy saaga ndey moo tax ñu leen yéegal.
Non, loolu ñàkk xel la rek.
Waaw, li am ba am mooy aaya boobu Mbacke Sakho di wax, soo bëggee mën naa dem indi la traduction tegal la fii, muy wala xad aataynaaka sab'an minal masaani wal qur'aan azim, amul benn rapport ak ñaar ak julli bay wax, waxuma la sax ràkk na.
Si je comprends, su may comprendre mooy maanaam dafa changé wax Yàlla, maanaam joxe beneen baat bi wuteeg lu Yàlla wax.
Bu la neexee ma dem indil la ko tegal la ko fii kay, nee naa la. Léegi li ñuy def mooy yow exceptionnellement may nañ la saa yoo ñëwatee ci live bi, boo yéegee nga posé question ci sujet bi ñuy wax, bu la neexee nga bañ a tontu, nga posé question ci sujet bi ñuy wax, ñu tontu la incha Allah, exceptionnellement, bu fekkee dëgg rek moo la ñor. Waaye nag
Dëgg moo ma ñor, moo tax ma dugg. Man xoolal, man faruma fee, faruma fii, Yàlla moo fi nekk.
Benn condition laa ciy teg, benn condition.
Waaw.
Moo buñ la leeralee ay bi indil la ko ba mu leer nañ, nga taxaw ne d'accord nga ci lii wala d'accord ci, honnêteté rek laa soxla.
Waaw.
Bu fekkee mun naa nekk, ma jël pacte boobu ak yow, saa yoo yéegee ne Moustapha yaa ma waxoon, saa yoo ma yéegee sujet bii ñuy waxtaanee, maa ci posé, am naa droit posé ci question te doo posé question yi, te duñ la posé question bu la neexee.
Waaw, loolu de soxla naa ko parce que am naa ay question yu bëri yu ma war a poser pour ma mën ci am lu leer, luy lënt sama xel mu mën a leer. Am na ay question yu bëri.
Da ngay Amadou, da ngay ànd ak tuuti dal rek, dinañ la tontu ci question yi nga xam.
Waaw, macha Allah, Amadou, yaa may dégg?
Da ngay ànd ak tuuti dal.
Amadou dafa mel ni moom, macha Allah, dafa mel ni dëgg lay wër, dafa mel ni moom dëgg moo ko tax a jóg. Amadou, yaa may dégg?
Waaw.
Saxaaba yi, gëm nga ne am nañu saxaaba yi?
Bien sûr, lu wér.
Est-ce que mën ma tuddal ñaari turu saxaaba?
Aliyun, Aboubacar.
Waaw.
Omar.
Ali Abubakar nekk ci alxuraan, foo ko gëmee yow? Loolu newul ci alxuraan de.
Dégguma.
Ma ne loolu newul ci alxuraan, foo ko gëmee? Loolu newul ci alxuraanu karim de.
Waaw, loolu newul ci alxuraan, loolu ci sunna la, loolu ci sunna la ne. Man ne woon naa la ci sunna.
Kon loolu yow Saxaaba yi ko tant que delloo ci sunna doo xam turu saxaaba yi.
Waaw, mais sunna laa.
Saxaaba yi Seen tur rek laa wax, seen tur. Tant que delloo sunna mënoo ko xam.
Li ma jàng, li ma jàng as tuuti, li ma jàng as tuuti mënta bàyyi sunna.
Amadou, déglu tuuti, déglu tuuti, déglu ma tuuti. Dama la bëgg a leeral na sunna tant que toppoo ko da nga réer. Dajjaal bu ngay bañ képp ku alxuraan, alxuraan kese dajjaal ngay nekk. Parce que am na leer laaj yu leer nañ ñu mënoo ko tontu, laaju terre à terre.
Léegi lan mooy dajjaal? Lan mooy dajjaal?
Waaw, da ngay déglu tuuti Amadou, déglu ma ma pare nag. Da ngay déglu nit ñi nag. Sànq rek maa ngi lay déglu, may ma ma pare, bu ma pare naa la may nga wax. Dama ne yonent bi turam sa yow mënoo ko xam ci alxuraan, turam complet Muhammad ibnu lan la? Muhammad na kuy baayam?
Abdallah.
Alxuraanu karim.
Abdallah mooy baayam.
Mbacke Sakho fan la xamee ne Abdallah mooy baayam? Mbacke Sakho fan lay dellu pour xam ne Abdallah mooy baayam? Fan lay dellu?
Loolu du question bi, du ay papam kuy yaayam.
Eh non, eh loolu Question la yow, ah, doo ragal yàlla.
Non, diine du loolu, diine du ay affaire askanam.
Non defal naa diine bi, déglu ma, déglu ma ab Amadou, gis nga xam nga laaj yu terre à terre.
Diine mooy xam li la yàlla toppaloo nga topp ko.
Amadou, déglu tuuti. Yow dafa mel ni bëggoo dëgg, yow da nga bëggoo dëgg, mais dañ lay wax lu leer naa nga bëgg a yàq wax ji. Ñun dañ doon waxtaan ci jàmm ak salaam, déglu ma rek.
Maa ngi lay déglu.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënuñoo xam baay mu nekk arab yi seen sant moo doon seen turu baay moo seen sant. Omar ibnul Xattaab.
Loolu cosaan la, loolu cosaanu arab la. Man Mauritanie la, loolu cosaanu arab.
Waaw Waaw Defal nag, même bu dee cosaan, mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam war nañu xam mooy kan, kan mooy baayam, kan mooy soxnaam. Soxna yonent bi ndax mën nga ci wax benn wala ñaar yoon soxna yonent yi duñ xamuñu seen tur.
Diine
Maka Sakho fan la koy xamee?
Mais loolu du diine de. Li ngay wax ni yëpp, li ngay wax ni yëpp, li ngay wax ni yëpp, lii duñ ko jaamoo yàlla.
Kon yow Mbacke Sakho Non, dama déglu Amadou, wuyu ma wax, déglu ma, yaa may déglu.
Waaw.
Daa mel ne Amadou daa mel ne Amadou daa mel ne Amadou dañu dóor rek waaye Amadou Amadou dem na ba pare, daa mel ne ñun lay dóor rek, waaye Amadou moom Mbacke Sakho
Yàlla nee na soxna yonent yi suñu yaay lañ te ñun xamuñu suñu turu yaay. Soxna yonent yi wax ma ci Mbacke Sakho fan la xamee seen tur.
Waaw.
yóbbu na ko
Amadou day
Non, loolu la gëm, day wax ne gars yi làq, dañuy làqatoo nii rek naan nangam kii gëm, mais non, Mbacke Sakho 100% la ñu, loolu la quoi. Bu ñëwee fii
Mbacke Sakho Mbacke Sakho ab jaamu yàlla la boo ab jaamu yàlla la rek.
Amadou
Daw question moo tax ñuy làqatoo nan non, man maa ngi fii, dëgg laay wër, dëgg laay wër.
Man néew ma kenn ci yéen.
Mais Mbacke Sakho 100% la ñu.
Néew ma kenn ci yéen, damay déglu rek ku ci wax lu ma amal njëriñ ma kii.
Ba lii la Firnde bi mooy mënoo saxal ni alxuraan julli ñaari raaka la jàngale muy wér, li kese la jàngale, ñeenti raaka amul fenn, pare ngay may ñeent lay julli ko ñëw dëgg fooy waree dëgg, kon fooy waree dëgg.
Waaw Lii laa fekk, lii laa topp ba keroog yàlla di ma gindi.
Kon looy gis ni alxuraan jàngale pare.
Yàlla su ma gindee, bu ma yàlla gindee won ma ni ñaare fi am, ma dem jàng ko, xam ko, mu leer sama bopp, ma
Léegi yow yàlla naka lay gindee?
Li may laaj mooy Mbacke Sakho fan lay dellu
Yàlla naka lay gindee naka ah mbokk yi?
Yàlla bu namee ci yow yàlla bu namee ci yow réer, kenn mënu laa gindi.
Mbokk yi nañ Yàlla naka la lay gindee, Amadou?
Foog ñu dégloonte.
Yàlla bu namee ci yow bu namee ci yow gindeeku, xam-xam la
Amadou, yàlla naka la lay gindee?
Foog ñu dégloonte, foog ñu
lay njëkk a
Naka?
dégloonte.
dina la
Naka, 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 naka?
Naka da ngay dem jàngi, nga xam lu yàlla sunu borom wax, nga mën ko xam.
Yow Yow da ngaa jàngi kon, da ngaa dem jàngi.
As tuut lu ma ci xam, lu may jaamoo yàlla, maa ngi ciy góorgóorlu ko def.
Waaw, léegi da ngay gën a jàng nag moo gën.
Waaw, maa ngi nafaraat, maa ngi nafaraat sama diine ma.
Nga nekk fii ñu non Déedéet, waaw, booy nafar, boo ñëwee fii ñu lay laaj ay mbir.
Kon li man li ma koy laajee mooy nee na bés bu ko bés bu ko dëgg leeree ko yow ñaari raaka yi leeragu la.
Da nga koy nangu, da nga koy nangu.
Ñaari rakk yi leeruma, loolu borom xam-xam moo ko mën a xam, mën a wax lii ñaari rakk loolu lii ak lii. Man li ma ci jaaxal mooy
Kon su tax sànq nga taxaw fii nga alxuraan ñaari raaka la jàngale.
Mais loolu dama ko laaj naa ko sax koo xam ne axlu sunna la nekk, mu ne ma
Yow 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 da ngaa dëggal fii léegi léegi, da nga dëggal. Loo dëggal kay mooy dëggu na ci yow.
Non kooku Non, kooku daf ma ne lu ñuy daf ma ne
Lu tax toppoo ko? Ba mu ko dëggalee ba mu dëggu ci yow, ndax toppoo ko?
Waa, déglu rek, daf ma ne bu ñu toppee alxuraan nu ñuy jàppee ni du benn.
Bu fekkee da ngay fekkoon Fekkoon da nga ni am na ñu wax ni moo ne yooyu dañ koo wax, mais nu nga ko dëggal.
Waaw.
Noo koy dëggalee ba pare te toppoo ko?
Man kii topp
Moustapha lim dem wax rek, Moustapha lim la wax lu wér la. Mbacke Sakho aaye ba muy sukkandiku daray julli new ci A ba Z, wala xad aataynaaka sab'an min al masaani wal qur'aan al azim, julli new ci, baatu fatiha baat ba new fa, ñaari rakka new fa, dara lu ndroog julli new fa, te moom la ràbb ci ay xelu boppam, firi ko tënk ci julli ñaari rakka, ñaari taxaw, ñaari rukkoo, ñaari sujjóot. Képp koy def jaamoo yàlla, Mbacke Sakho ngay jaamu. Bu la neexee léegi Moustapha officiel la aaya bi, daray julli new ci, doo ci génne benn julli. Invité nañ fii koo xam ne pas-pas Mbacke Sakho la gëm carrément, mën a sukkandikuwul ci ñaari raaka yi di wax ay xadis a sukkandiku pour wan ne ñaari raaka wér na, ndax xam na ni aaya boobu dara new ci loolu. Kon kooku bu ñu nee alxuraan lay wax, ban alxuraan lay wax? Aaya ba muy wax ni julli allahu akbar lay commencé, aaya ba yàlla waxu ci julli, waxu ci baatu allahu akbar, waxu ci commencé ne ko ci julli. Léegi Mbacke Sakho mooy jàngal yàlla ñuy jullee wala yàlla mooy jàngal li ñuy jullee? Kooku ban alxuraan lay wax?
Kon alxuraan nekkul da ngay jàng aaya rek ni baat bi nangam. Li ñu soxla mooy fan la la Yàlla joxee ndigal ni lii def ko ci bërëb sàngam booy julli. Loolu mooy jot naa ndigal, mais nekkul ne baatu sàngam mi ngi si alxuraanu karim, déedéet. Baat bi bu nekk ni turu Allahu neegee ci alxuraanu karim, noonu la baatu istixfaar newee ci alxuraanu karim, noonu la baatu tasbih newee ci alxuraanu karim. Léegi est-ce que Yàlla fa wax ne jël ci benn baat nga commencé ko julli? Loolu mooy ndigal li. Bu Yàlla nee jëlal baat sàngam nga commencé ko julli, nga wax ne am naa ndigal gu bàyyi ko ci borom bi. Mais yow doo dem ci alxuraan nga tànn loola neex loo xam ne Yàlla jox la ci ndigal, waxu ci julli, nga ne mi ngi ci alxuraanu karim. Kon lii tappale la yoo xam ni wax dëgg Yàlla ku naan ay aay lay jàng mooy yow da nga xamut, da nga xamut. Kon ndigalu julli, Yàlla bu nee julli leen, moom suñu borom ci boppam moo ñu jox ni ñuy jullee, moo ñu wax fii ngay commencé, lii ngay def si julli, fii ngay jeexalee. Mais du dee jaay dem ci téere bi mel ni kuy ndugg, tànn lu la neex, rassemblé ni lii mooy julli. Luy sa dalil nga dem jël benn aaya fee, aaya ba doo dégg julli, baat nga fekk rek, jël benn aaya fee, baat nga fekk, rassemblé ko ni lii mooy julli. Ndax na aaya sangam, aaya sangam. Déedéet, loolu lu preuve. Preuve mooy Yàlla si boppam nii la jëlal aaya bi nga commencé ko julli, booy commencé, commencé nii, nga ne kat Yàlla nee na buñ julli nañu commencé nii. Preuve baa ngi ci aaya bi, nga dem fekk Yàlla ni kat booy julli commencé baatu allahu akbar. Ah, waaye doo ñëw Yàlla wax ci màggaayam, wax ci nguuram, wax ni amul kenn, amul doom, amul ku mbokkal nguuram, amul kenn ko féetal kenn. Kon màggalal Yàlla dayoom, waxu fa jox ko dara, nga ne am naa baatu allahu akbar bu may commencé julli. Nga ne kii mooy wax alxuraan bu leer. Kon li ay caaxaan la quoi, mag du bëgg ku koy nax wala bëgg lu yomb. Voilà.
Léegi lépp, bépp hadis bu ñu indi te dëppoowul ak alxuraan, dañ ko war a dàq wala waruñu koo dàq?
Yow li la sa wax Ci dara.
Lan mooy hadis?
Bépp hadis bépp hadis bu ñu rotal boo xam ne la muy wax dëppoowul ak alxuraan di wax, dañ ko war a dàq wala dañ ko war a saxal?
Waaw, léegi hadis bi Waaw, léegi kan mooy xam ne xadis yi, kan moo ko xam ba pare? Kon loolu foog nga xam xadis, te yéen jàng leen xadis, foog nga xam téere xadis ba pare. Ñaareel bi, kan mooy xool ne dëpp na alxuraan wala déet? Kooku fa xam boobu fu mu ko jëlee?
Déjà mu xam alxuraan.
Ñaareel bi, li ma la bëgg a laaj, booy julli ndax da ngaa soxla xadis wala soxla xadis?
Da nga soxla xadis kay.
Déedéet, booy julli amul benn xadis boo soxla su sa biir
Soxla xadis.
Léegi fooy commencé, léegi fooy commencé julli yow?
julli.
Alxuraan ñu gis léegi julli ci alxuraan ñu gis.
Léegi ma ñëw léegi fooy commencé julli yow? Booy commencé ba julli.
Lan?
Booy julli nooy commencé?
Booy julli da ngay liqaam.
Li xam ban aaya ko wax?
Mais xanaa déggoo sànq li ma la wax, li ma fekkoon jàng ko, ñu jàngaloon ma ko, loolu laa ne.
Yow yaa ngi weddi sa bopp de.
Wedduma sama bopp de, ba keroog Yàlla di ma gindi rek.
Léegi laaj ko li xam fan la jógee.
Léegi lu jàngal Léegi lan moo jàngale li xam, alxuraan wala hadis?
Li xam ko ko jàngale? Li xam ko ko jàngale?
Ba keroog Yàlla di ma gindi.
Waaye léegi alxuraan moo ko jàng wala hadis moo ko jàngale li xam?
Li xam kan moo ko jàngale?
Liqaam loolu sunna la.
Xam ngeen problème mooy, xaar xaar Amadou.
Waaw, non, sunna fu mu jógee? Sunna lan mooy sunna? Sunna fan lay
Xaar, xam ngeen problème bi am.
Moustapha, ban waa ji bàyyi ma bàyyi léegi wax kii moom.
Sunna fan lay jógee?
Oustaz Ba, xam ban problème am mooy Xaara xaara, waa ji nii.
Sunna fu muy jógee?
Sunna ci hadis lay jógee, mais dafa am hadis yu daayif, dafa am hadis yu daayif, am na
Waaw, man
Non, déedéet, kon yow
Da ngaa xam hadis ba xam day fa day.
hadis yoo xam ne
Dellu nga ci xadis.
Ah.
Li nga doon bañ sànq.
Da ngaa xam hadis ba xam day fa day.
Yow dellu nga ci xadis bi.
Am na yu daayif kay, parce que am na lu ñu waxal yonent bi man.
Waaw, wax ñu loolu. Yow soo julli, yow yaa dellu ci xadis, nga ne da ngay liqaam, nga ne dellu nga ci xadis ba pare, nga ne ku julli dellu ci xadis, yow weddi nga sa bopp de.
Wedduma sama bopp de, la ma fekkoon jàngoon ko ci laa ne.
Waaw, kon dellu nga ci xadis. Léegi li xam foo ko jëlee?
Amadou, yaa ngi may déglu.
Li xam foo ko jëlee?
La ma fekkoon jàngoon fekkoon ci samay maam.
Non, ñi nga fekk fii dañ ko jëlee ci xadis. Sa fekk boobu nga loolu ngay wax, amul, da ngay tappale.
Abu Albani, may la Moustapha mu laaj.
Dara ci diine gi Yàlla moo ko wàccee lépp, ci sunna la jógee. Yow yaay changé sunna naan fekkee. Loolu tuddul fekkee, da nga naan sunna moo jàngale nangam, mais ngay daw baatu sunna naan da nga fee fekk. Li xam sunna moo ko jàngale, moo tax nit ñi du ko def, mais nekkul dañ ko fee fekk. Yow yaa ko tey léegi di changé sunna naan dañ ko fee fekk, di daw sunna. Xanaa kon sunna yow dafa lay déranger. Julli kay Sharia moo ko jàngale wala nit ñi ñoo ko jàngale?
Sunna ku muy déranger? Sunna kan la déranger?
Li xam sunna jàngale ko naan da nga fee fekk.
Abu Albani, may Moustapha moom lu mu ko posé.
Ok, jërëjëf. Amadou, est-ce que alxuraan ji nii mën nga koo liir wala mënoo koo liir? Est-ce que xam nga yow maanaam ni ngay jaamu Yàlla, mën nga ràññee de lom te ne ci alxuraan képp lañ koy jëlee wala lom te ne sunna moo ko jàngale? Est-ce que mën nga def ràññee la boobu wala mënoo ko def?
Mën naa def ràññeet, mën naa jàng lépp lu ñu bind ci alxuraan.
Ci alxuraan, mais est-ce que xàmmee nga jaamu Yàlla gi ngay def gu ñëw ci alxuraan ak gu ñëwul ci alxuraan?
Xam naa bu baax di lan moo ci sunna ak lan moo ciy farata.
Non, loolu question bi de.
Ah.
Jaamu Yàlla gi ngay def, ndax xam nga ci ne bii jaamu Yàlla alxuraan rek moo ko indi wala bii ni ci sunna lañ ko jëlee? Ndax xàmmee ko wala xàmmee ko?
Am na lu ma ci xàmmee loo xam ne lu bokkut ak alxuraan, lépp lu ñëw lu bokkut ak alxuraan, xam naa lii bokkul ci alxuraan, lii sunna la.
Waaw, léegi la moo tax nga wax ne da ngay liqaam déjà?
Damay liqaam balaa may julli, damay liqaam laa wax. Mënuma ñëw rek julli.
Booy julli di nga wax allahu akbar.
Bu nekkee sunna laay julli nag, mun naa ñëw rek kabar julli, du ma li xam.
Waxuma loolu, damay ndax boo julli di nga wax allahu akbar, waa wala déedéet?
Dinaa wax allahu akbar kay.
Waa kay, jërëjëf. Yow li ma leen doon laaj defe naa ne leer na ci bopp ñëpp. Kon mbokk yi, dama bëggoon ngeen xam ne kii xàmmewul sax alxuraan lu mu indi ak lu mu indiwut. Baqara ba Naas doo ci gis benn baatu boo leen di julli wax leen allahu akbar dans un premier temps, ak yeneen ak yeneen. Mënoon nañ ci gën a yaatal, mais dañuy bañ kon affaire bi gudd. Léegi bul wàcc, xaaral sëñ maam, mën nga ubbi sa micro, bismillah, maam Seydi.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.